Muñ mooy buntu lépp luy wut, luy wut ci àdduna, luy wut fa Yàlla. Soo muñut doo ko am. Gis nga kii tarbiya di wut Yàlla, da nga koy jànge ci xista Moussa ak Xadir. Bi Moussa daje ak Xadir ca géej, lan la wax Moussa? Moussa daf ne Xadir: damaa la bëgg a topp pour nga xamal ma lenn ci li nga xam ci njub. Lii tegtale ne kon kuy xuuti ji nit pour ànd ak moom ngir Yàlla, njub rek nga war a wut ci moom, waaye war a wut ci moom leneen lu dul njub. Njub googu mu doon wuti ca Moussa, ca Moussa doon ko wut ci Xadar, Xadir da ko tegal ay sart ne ko: lan tastati'a ma'iya sabra, yow mënuloo ànd ak muñ man ba pare, parce que doo muñ. Pour nga ànd ak man am li ngay ut, il faut que nga muñ. Te xoolal lim doon muñ lu Moussa, lu yomb la, muy bum ko laaj rek, na muñ ba bum ko laaj. Su ko laajulee rek dina am lim bëgg. Nga xool tey mboolem ñi teqali ko ñi àndal ci Yàlla rek a tax, te Yàlla taxoon leen a jóg. Lan moo leen teqale kañ àndal? Laaj. Sëñ bi jox ma luy maye xaalis, sëñ bi jox ma sirru, sëñ bi jox ma lii, sëñ bi jox ma lii, sëñ bi jox ma lii. Jox jox yooyu ngay laaj, moom la Moussa laajoon, moom la Moussa bañoon mu laaj ko Xadir, loolu la bañoon mu Moussa laaj ko. Moussa loolu la bañoon Xadir laaj ko. Moo tax mu ne ko: lam tastati'a ma'iya sabra, yow munoo ànd ak man fekk yaa ngi muñ. Yàlla ne kon képp koo xam ne bëgg nga am accès ci hadratul ilahiya, kon da ngay fexe muñ loo sa bakkan, muñ loo sa bakkan. Ñu ne kon kay boo góorgóorloo ba muñ loo sa bakkan ci lépp lu Yàlla tere nga ba ko, muñ loo sa bakkan ba lépp lu mu digle nga def ko, kon kay war ngaa egg ci Yàlla. Yàlla mu ne noonu: wasbir nafsaka ma'a lasina, da ngay muñ loo sa bopp ànd ak gaa ya nga xam ne yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asi, ñi ngay woo Yàlla ci suba ak ngoon. Loolu kay laasim la. Yàlla ñuy jàngal buntu tarbiya ci aaya ji, muñ lool sa bakkan. Kon tekki na ibaado kum mën a do dafa war a am kilifa. Kilifa mooy ki nga xam ne da nga koy jox një ngir moom jox gim jox boppam një Yàlla, parce que yuriduna wajha ca jeexantelu laaya ji. Nee na ñii nga xam ne dañoo war a egg fa Yàlla, foofu ñu ànd ak ko egg ci Yàlla, parce que ki egg ci Yàlla moo ngay siikar turu borom bi, di ko xoo, di ko ñaan, di ko xemam ci suba ak ngoon, di namut ca dara. Wirdu pour ut xaalis, wirdu pour nangam. Kan moo mos a gis ñu ne wirdu tijaan ku koy wirdu di nga am milliard, ndax di nga am million? Wirdu tijaan lu ko tax a jóg kon ka li wajhillahi taala. Boo demee sax bay jël askar bi tey sa kurus war a laasim, li nga war a def mooy maa ngi fas yéene joxe sama zikru laasim li wajhillahi taala, ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek moo tax ma koy def. Moo tax gannaaw wérd kenn waru ci ñaan sax lu jëm ci mbiri àdduna, parce que yuriduna wajha moo tax li leen tax a jóg mooy Yàlla rek lañ bëgg ci loolu ñu nekk. Loolu su xesee ba am, nga muñ la sa bopp, nga topp ci gannaaw góor Yàlla gu matee lim do mel ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Nga gis ni mu wax gaa yi rek ne leen wus aaya ji, xool leen man position bi ma ci taxawee. Ñu ne ko bàyyi expliquer position bi ñu ci taxawee. Mu ne wusulu jamihil masikina bi habla tahaqqaqahu man lam yukasib rabbiya fa jawbi fa yaa fil maarifi lan turam laqad qasara al aqdaabu han darki sahwiya bi fadli ilahi naasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi taha nabiya halaftu yaminan, halaftu yaminan innani lan yuhibbuni siwa ashadi wa nafsu yuffi halil buhdiya. Te laqad alima al aqwama anni qadimahu fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya. Pardon, wa ma qultu qawli hasa satihan mutabajjihan wa ma masini sukrun qayyibu aqliya. Ni mu bàyyee bindee moo garaaw. Bàyyi ko ànd ak moom garaawoo, ma ne àndoo ak Baye Niass. Mën ngaa ànd ak koo xam ne li muy def mu ngi la koy jàngal ay at, defoo ko. Àndu la kanaa yow mi ministre sax wala di maçon wala beneen métier, da nga ànd ak ki lay jàngal métier mi pendant des années nga doog koy man. Kon nit pour mu egg ci Yàlla, foo mu ànd ak ko egg ci Yàlla pour mu mën a egg. Ndax mën nga xëy rek am benn métier ti jàngaloo ko? Ni nga nangoo am sëriñ ci métier mi, boo ko nangoo am sëriñ ci sa diggante ak Yàlla, li nga am ci métier daa ko am lu ëpp lool ci Yàlla. Ci am fi nga koy baax, waaye loo gañe ci ànd bi nga ànd ak sëriñ bi da ko yóbbaale. Ruu yëpp dañuy enregistré. Kenn ku nekk am nga carte mémoire. Nit ku nekk sa ruu mooy sa carte mémoire. Lépp loo wax, lépp loo jëf, benn malaaka nekkul fi di ko bind gauche ak droite. Yàlla dafa am temps boobu. Technologie moo mën a egg ba loo wax mu ngi ci téléphone bi. Yàlla dana nekk di mun ko mun na kii am na, waaye ci beneen façon. Malaaka yooyu ñoo ngi ci yow, nañuy bindee nag ci ruuga la ñuy bind. Ay enregistrement la, enregistrement gën ta baax bind Ok, léegi nag bu ñu roccee ruu gi muy yóbbu nañ kele ba fa Yàlla.
Fuuf.
Soo ñëwee, li njëkk def, tegal la benn écran ne la xoolal li fi doon jëf. Ñu walla sa jëf yëpp. Première question bi Yàllay teg, mu ne la dama lay lakk. Nga ne ko lu ko waral? Mu ne kanaa amoo woon sëriñ? Amoo woon sëriñ kanaa? Nga ne déedéet, amuma ko xonde, waaye daal wala amoon naa sëriñ, waaye waxoon na su ñëwee fii dana ma jàppale ba ma jàll. Yàlla ne fii jàppalante amu fi. Mais Alquran laa lay wax nii: laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma isin lillah. Yàlla ne bu leen fontu nit ñi. Man bind naa ab téere jox ko ab yonent bu maandu, mu indil leen ko, ñi bind ko ngeen jot ci. Wax naa ca Alquran ca téere booba ne bis bii kenn mënalul morom ka dara. Mbir yëpp man Yàlla maa koy atte, wala ahkamul hakimin, ñiy atte ñëpp man Yàlla maa leen di atte. Kon pourquoi pas ngay tànn choisir sëriñ boo xam ne mënu la dimbali pour nga egg ci Yàlla? Ban complexe lan mooy problème bi? Li ñuy wax ne da nga yaakaar ne ay waxantu kese la. Bis boo ko jàppee waxantu, bis bu ñu eggee ci borom wax ju mag ja, daa xam ne du waxantu. Fekk Alquran nga bëgg jàppee waxantu. Waxantu ak defantu Alquran du ko def. Kuy waxal Alquran ak di defal Alquran du waxantu, du defantu. Baay Ñas nag moom moo ñu leeralal loolu. Moo tax Alquran bi mu ñu waxee ne na nga muñ la sa bakkan ànd ak ñi nga xam ne ñoo ngi oo seen borom ci suba ak ngoon te na mu ci dara loolu kanamam nga, loolu warloo na kenn ku ne nga uti ji sëriñ. Baay Ñas nee na position boobu nag man li ma ci Yàlla jox muy képp ku ñëw jàpp ci man dinaa ko eggale. Waaye déglu leen ci wa in lam yukasib bi rabbiya, ñaari mbir ci am. Ki jëw jël ne dafa bëgg a egg te Yàlla taxut koo jóg. Dama ne boo doon ut benn puso ci sa biir néeg, ngay wër puso bi ba mu yàgg, sa xel mi génn ne puso bi ngay wër, boo gisee puso bi, est-ce que di nga sax xam ne lii puso la? Dégg nga wax ji de. Buy wut dara, li ngay wut sa xel daf ci ne, bis bu ci sa xel mi génne, la ngay wut réer na la. Ndax dégg nga li ma la wax? Kon nit ki li muy ut, su demee ba di ko ut, dafa fekk ne la ko tax a jóg na nekk Yàlla kese, parce que bu Yàlla taxut, li la tax a jóg doo ko gis. Baay Ñas nee na am na ñoo xam ne rikkeeku nañ, bàyyi nañ yoon wi, jël nañ seen yoonu bopp. Ñu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne wallahi fa in wasalu lama rajahu, inna lasina rajahu, ñi nga xam ne dellu nañ, lam wasalu hegguñ. Wallahi bàyyi mu ne maa ngi gën ci Yàlla, fa in wasalu, buñ heggoon, lama rajahu, duñ dellu ginnaaw. Rikkeeku ñaari façon la. Faydu bi kenn du ci nekk di ko baax, ki la nandal ngay weddi, loolu mooy rikkeeku. Bi qadri ma tuhibbu tunaalu imdaaduhu. Day ni nga bëgg nun ngay amee tëbb gi, nga jàpp ci ne mu tëbb la, heggale la ci Yàlla, nga xëy fase ko ne da ngay topp ci keneen, da ngay cenaatu. Doo dama ne jirim ci kër bàyyi jàmbur loo fay doon. Alquran ne kere bis penc kenn ku ne ci seen imam laa leen xoo. Yàlla dafa am temps nekk fi di rappel tour par tour, kenn ku ne sa seexum rabbi alastu bi rabbikum, ñun ñëpp jàng nañ ko. Bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, ñëpp na ballee, du dañ ne ruux yi dañ doon wannante, yii di bootante. Ruux yi doon wannante muy ñuy jurante, ruux yi doon bootante muy ruuxu sëriñ si ak taalibe yi. Bépp sëriñ boo xam ne taalibe dafa ajoon ci sa kaw ruuxu, yow sëriñ bi, bu ñu demee bay xoo taalibe bi, sa tur la ñuy xoo, taalibe bi xaw. Microphone bi lay waxee, est-ce que microphone bi ngeen koy déggee? Ci haut-parleur ba ngeen koy dégloo? Mais fan la disjoncteur bi nekk? Mu ngi jaar ca rajo yi doog egg ci microphone ba. Ñett yi mooy tegtale Yàlla. Il faut que nga am yonent bi, il faut nga am Cheikh Tidiane, il faut nga am Baye, nga doog a mën a am connexion.